Yeneen salle d'entraînement yi, musculation yi, ñi nga xam ni dañuy réyal ab dënn, jigéen ñi nga xam ne ay baa la ñuy sol yu woyof toll, duñ tegale, maanaam buñ juutoo seen profondeur ba naan lii la. Asalaamaaleykum adduna bi yëpp, Oustaz Ahmed Diop Fall mbëkk moo leen di nuyu, borom Yàlla kese, barke yombal xiyaamal akbar. Ah, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Ñëwati nañ ci émission yi, ñëwati nañ bu baax a baax. Gis nañ commentaire yi, gis nañ sem yi, gis nañ partage yi, barke bi yombal xiyaamal akbar. Continuer leen di abonné bu baax a baax ci YouTube bi, TikTok bi, Instagram bi, Facebook bi, fépp, barke bi yombal xiyaamal akbar. Ba ci déggoo ma de, international daal fa lañ nekk ñun, barke bi yombal xiyaamal akbar. Émission bi jàll nag, bi ma wax ci góor ñi, lu nekk dégg naa ko ci, mais maay muñ, barke yombal xiyaamal akbar. Da di dëgg boo koy wax rek, góor kenn ku nekk daal leen lu ne ngay dégg, mais Yàlla baax na, jërëjëf, kontaan nañ daal.
Waxal ma ci lii, riisukat yi ci biir bus yi, surtout ligne 29 laa bëgg ngeen ciy wax. Ñii di ta riisu xale jigéen yi ci bus yi matin ak soir.
Li nga xam ne moom laa leen bëgg a indil, dafa am ñoo xam si ñoo koy dund ca bëri na, barke yombal xiyaamal akbar. Xam nga ci ban point laa leen di bëgg a wax ak yow? Benn muy marché yi, jigéen ñi nga xam ni ñooy dem marché. Deux mooy ñi nga xam ne ñooy dugg ci oto yi di dem voyage yi, wala ñuy demante fu ci régions yi ndaw yi, wala ñuy demante comme ça ay comme ça foo bëgg a dem rek, yaa xam foo bëgg a dem. Première nag fi ma koy njëkkee fene la, muy jigéen ñi nga xam ne ñooy dem ci marché bi. Da ngay gis jigéen boo xam day solo ba jekk, barke yu mal xaamal ak bar, xeeñ parfum ak léppam, mais nag day sol baa boo xam si day xaw a dang. Bu ko defee ndeysaan góor gu mu romb awree di xaw a nangam sangam si ci mbii ci riche yi dégguma. Mais am na ci góor ñoo xam si, am na ci góor ñoo xam si bon nañ de. Ni ngay xëyee yow, ni ngay xëyee génn sa kër ñi liggéeyi naa, am na ci ñoo xam noonu la ñuy xëyee génn dem ca marché ba ni liggéeyi naa. Nga foog ni ñoom dañuy liggéey, liggéeyun de. Xam nga luy seen yoon? Topp jigéen di ko sësu, barke yow mal xaamal ak ba di ko sësu, di ko sësu gauche ak droite. Waaye yow ko jigéen ki nag, yow yaa ngi jënd. Am na góor goo xam mi ngi dugg ci marché bi sësu la nii. Xanaa bu la am lu la sësu, am lu la jam, ngeen baal ma, boo amee lu la jam di nga war a xam ne am na lu sa ginnaaw, nga ni wiir xool ba xam. Mais ñu lay sësu di la ko sësu, waa ji da koo sësu di ko sësu ba mu yàgg dafa mujj génn mujj jaañ bi teg ko ko. Teg ko ko rek, ndaw si ni teel muy riig riigul gauche ak droite di ko noyam na mat ba mu yàgg mu ni yaral fi suuf. Ndaw si génn naa xoolal ni ma def, tooyal na sama tubéy ji, xoolal sama baa bi, yàq na ma. Yaay doomu xàcc yow, maanaam xawoon na maa ànd ak yow tuuti, yow ku jigéen ki. Waaye ba yow kay ba nga jékki-jékkee dégg lu lay jam, booba nga waroon a walanteeru yuuxoo ko. Jigéen day am fulla ak fayda, barki bi yow man xiyaamal akbar. Yéen da ngeen a fort, yéen da ngeen am qualité, barki bi yow man xiyaamal akbar. Yéen magasin bu rëy ngeen, yéen lu nekk lu baax lu ne dañ ko dëxañ ci yéen.
Dëgg du romb.
Wuy ma, am leen fulla, am leen fayda, barke yow man xiyaamal akbar. Bu leen man yi déggoo ma de, am na loo xam buñ la ko defee yuuxul wala nga tàcc ko ni ko hee may ma sama jàmm, xulli ko say bët, fas sa kanam, guux say lex, mais ni cell ñu la koy def nga naa di mu carac. Yow koy kon kay xam nga ni yaa ngi xam ni maanaam ñi ngi lay fëgg, maanaam ñi ngi lay fëgg nduuta gi, ñambi ji ñi ngi la koy fëgg, ñambi ca ginnaaw ñi ngi la koy fëgg. Nga jikki-jikki waa ji jikki-jikki génne mu jaan gi teg la ko. Lii ma boo ci génn, boo ci jëlee ëmb bu ko jiñ sa farwa de, boo ci jëlee ëmb bu ko jiñ sa jëkkër ja de, boo ci jëlee ëmb bu ko jiñ sarmetu góor ña ngay woddoo de, boo ci jëlee ëmb jiñ ko ka nekkoon ca marché ba doon maanaam doon la sësu ba mballu la. Ngeen baal ma ci wax ji. Maanaam marché bi xat na, marché bi xat na, mais lu la laal rek barke yow man xaamal ak bar war ngaa mën a déggoo ma de. Marché boo ci doxee lu la xusi wala mbooloo ak mbooloo marché fu mën a yem, lu la laal rek ñaawal njort. Nit da ngay ñaaw njort. La ma fexoon, nit da ngaa war a ñaaw njort ba ñaaw njort ci sa loxo góos bii, sa loxo góos bi dañ ca war a ñaaw, ndax wewe ci ne tem ngay laabu mu nduri, maanaam pax ma ca ginnaaw, ngeen baal ma, man na ko nduri indil la hémorroïde wala yeneen feebar. Nit da ngay ñaaw njort, mais nit sësu la rek teg la ko rek, jël ñam bi teg ko rek ci sa ñaari bal bonde yi, ñaari bal bonde yooyu nga xam ni ni mu nooyee, ñu lay sësu di la ko teg, xam nga war ngaa xam ni yaa quelque chose. Wuy ma, yow ku góor ki, yow laay waxal, demal nga liggéeyi, demal nga takki soxna. Ponkal mu toll ni yow di wër di dugg ci marché yi di mballu, ku ñàkk fayda nga. Ma merde.
Ngeen baal ma nag, damaa sonn. Kalaami guus mbëkk faal, waxal ci lii, waxal ci lii, wax naa ci ba ma déggaat keneen ku duggaat fii naan ay jigéen ngay topp. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy tataay. Tataay nag laa bëgg ñu waxtaan ci. Biis yi nga xam ne ñooy dem fu nekk, gauche droite, daw fële fenn fu nekk, Cambérène, foo xalaat, Dakar, Parcelles, foo xalaat, déggoo ma def, foo xalaat, Pikine, Yëmbal, foo xalaat oto yaa ngi fay dem. Yéen ay jàmbaar ngeen. Waaye tamit xam nga ñan laay wax, ñenn ci biir oto yi di mballu. Sësaate lañ fi nekkee, sës rek. Ñoom daal boo leen gisee ñu taxaw, am na ci ñoo xam ne barke yow man xaamal ak bar, maanaam oto bi def vide taxul ñu jël place bi. Ñoom daam xam loolu lu ñuy xaar, jongama ju rafet, am taat, am bal bondo yu baax, moom la ñuy xaar mu ñëw ñu jam ko ñàmbi. Yow yaay xàcc. Ni ngay am na ñoo xam ni ngay xëyee di liggéey di jël oto, ñoo xam si xamul lu ñuy def ñoom. Ñoom dañuy xëy di jël oto di, maanaam nañuy jël oto di sësu. Oto bu jigéen nekkul duñ fa yéeg. Dañ ngay gis ñu yéeg ba mu yàgg gis beneen tata romb leen, ñu xam ne bi yëpp gën a xumb, am na jigéen ñu ci yéeg, maanaam ñu dem sësu la. Bàyyil sa sësu bii, bàyyil sa sësu bii. Man tata boo ca duggee yow ku góor gi, maanaam bu la leeree ne ay jigéen a ca ne nga wetal, mais jub kocc mel ni Babsu. Babsu, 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 yow mii jaaykatu téléphone, Babsu borom fële nu mu tuddati, Babsu yow bala maa gëm ni borom lamsaar, Babsu bala maa gëm ni yow doo wër di sësu yow mii, barki yow mal, yow tata rek ngay jël, du laal taxi, du laal njaga njaay, du laal car rapide, tata rek. Ca boo waxee mu ne laaluma ba may taxaw. Bu baax, yaa ngi mballu wala yaa ngi sësu. Beneen bi nag fi ma koy tëje fenn la. Yow ku jigéen ki tamit jëlaatal ba tey. Bu la leeree ne yow oto ngay jël ca amoo bang, barki yow mal xaamal ak bar, booy jublu xoolal foo xam kenn néew fa, mais da ngay gis ndaw soo xam nii lay def, gason bi ngay seen, gason bi bu ne nii. Man gis naa ndaw soo xam ci oto la dugg, oto tata yi lay dugg, tata bi daw, ndaw si jikki-jikki ni ko fan laay am, daam fu ma jëm, daal di yéeg, amul bang, jikki-jikki taxaw. Mais gis nga bi mu ne nii, barke bi yow mal xaamal ak bar, weñ yi, weñ yi laa wax, weñ yi ñoo doon wax nit ñi naa leen xool leen poqotaan. Weñ wi ni mbiw dugg dem ci poqotaanu ndaw si, weñ wi ni mbiw dugg dem ci poqotaanu ndaw si. Del sangu te nga koy wat, wuti rusuwaal, rusuwaal yomb na saafara, ñun ni ko xërës, wat na ku ne, suturaal na ku ne, dina la suturaal, moo gën ngay dugg ci oto tata yi di xawi sa sutura. Barke bi mal xaamal ak ba. Xam lu lan laa bëgg émission bi, yéen waxagun sax, am na ci yeneen yuñ war a wax, yeneen salle d'entraînement yi, musculation yi, ñi nga xam ni dañuy réyal ab dënn, jigéen ñi nga xam ne ay baa la ñuy sol yu woyof toll, duñ tegale, maanaam buñ juutoo seen profondeur ba naan lii lan la. Te la dañ cee ñëwaat. Benn waaye woo na ma ni mbëkk faal, ma ni ko mu ni ma dinaa la bindal lu bëri ci salle de musculation yi. Émission bi Torombe la lu tudd, day dem gauche di dem droite, barke bi yombal xaamal ak bar. Maa ngi sant ñëpp nag, continuer leen di abonné, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Jigéen gu ciy demati marché, na nga xool li ngay sol. Jigéen gu ciy demati mbooloo, na nga xool li lay sol. Bu amee lu la jam sa ginnaaw, wëlbatikul ni wiir. Gestu yomb na, Yàlla may na la ko. Am na ñoo xam ne Yàlla mayu leen gës, yow mi ko Yàlla may, gestul bala ñu laa indil doom joo xam si doomi sësu la. Doomi sësu am na de, ku baax maytul bu baax a baax. Yow ku góor ki tamit, yow laay xal, booy dugg ci oto, bu dee silet maa nga sol wala débardeur daa tàng, ku baax bul ni nii, bul ni nii, xeeñ nga, wutal parfum. Boo wàccee ba liggéey ba pare, laalal sa parfum. Bu la leeree ni mënoo sangu, laalal sa parfum, xeeñal ko. Boo duggee ca tata nga jàppee nii. Mais nii dañ koy aay ci tàngoor, ku baax. Maa ngi gërëm ñëpp nag. Abonné leen, kontaan naa ci j'aime yi, kontaan leen ci commentaire yi, barke bi yombal xaamal ak ba di jëli, di gërëm bu baax a baax Cheikh Jili Naar borom kurus gi, Cheikh Jili Naar Kunta borom kurus gi, barke bi yombal xaamal ak bar. Nee naa la barke Cheikh Jili Naar borom kurus gi, kooku laa gis bu ñëpp di nelaw mu yor kurus gi naan kaj kaj, barke bi yombal xaamal ak bar, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba nit ñi yeewu, mu jëli ñaar rakk daal di gëmmintu tuuti, tuddaat suñu borom. Cheikh Jili Naar Kunta borom kurus gi, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, maa ngi gis ñaan yi, barke bi yombal xaamal ak, kontaan naa ci yéen. Abonné leen, j'aime leen, partagé leen. Wuy ma émission bi, bëgguñu kenn mer, dañuy wax dëgg, di laal gauche, di laal droite. Maanaam bu ñu waree ñëw ci suñu mbokki comédiens yi nga xam ni am nañ ak dëngit, lu ngeen ci xam wax leen nu ko, ñu def ko émission. Émission bi chaque samedi la, gauche droite, dégguma de, maanaam ñi nga xam ñooy def fi saay-saay yi, yooyu ci émission bi lañ koy teg.
Lépp luy saay-saay ci émission bi lañ koy teg. Dégg ngeen, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Continuer leen di abonné, j'aime, partager. Wa baynukum ci yéen nu xurujukum guppo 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 fada gupp lamiñ gupp lëfër lëfër. Bu ma fi waxee loo xam sax xaw naa juum, bal leen ma bu baax a baax ca xam ne doomu aadama tut bëgg lu leen neex rek. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Barke bi yombal xiyaamal akbar. Wasalaam.